Xanaa rek ñu jàpp ne Xaadi Mor Anta Sali Mbàkke lu jiitu muy am Maam Jaaratullah ma nga amoon soxna suñuy wax Maam Anta Njaay Mbàkke. Ab diir bu yàgg nag, ndax am nañu doom ju ñuy wax Sëriñ Mbàkke Ant, ñi ngi dëkkoon foofu ci Mbàkke ab diir bu yàgg. Kooku nga xam ne mooy Maam Anta Njaay Mbàkke gént gis ak leer guy naaw tiim dëkk bi di Mbàkke, ba yàgg leer ga naaw tiim Daaru Salaam, di wër Daaru Salaam moom leer ga, ba yàgg leer ga naaw wuti Tuuba. Ba mu demee ba egg Tuuba moom leer ga wër na Tuuba lu yàgg moom leer ga, ba tiim foofu jumaay ji ne mu taxaw fa lu yàgg moom leer ga, dooga naawaat wut si Mbàkke. Lépp Maam Anta Njaay mi ngi gént di gis leer gi. Bi leer gi naawaate ba yegg si Mbàkke tamit daa naaw dugg ci kër Maam Mor Anta Sali, naaw dem ca néeg ba Maam Mor Anta Sali di dugg xalwa, leer ga dem fa ne fa mes. Maam Anta Njaay gisatut leer gi ci gént gi. Gént googu jaaxal lool Maam Anta Njaay Mbàkke. Maam Anta Njaay xëy dem laaji ko ku ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe booba moo mag ci waa ahlu Mbàkke, ëpp ca xam-xam. Tafsir Mbàkke Ndumbe ne ko loolu day ak leer la goo xam ne doom la, te doom jooju day moo nara ramu géej, moo nara ramu jéeri, te it Xaadi Mor Anta Sali moo nara doon wéy juram. Waaye yow mii di Anta Njaay Mbàkke di soxnaam day, du yow yaa nara doon wéy juram wu jigéen. Maam Anta Njaay Mbàkke ne dënn ba yàgg, mu ne ko waaye rek Xaadi Mor Anta Sali moo nara doon way juram wu góor. Tafsir Mbàkke Ndumbe ne ko waaw waaw. Maam Anta Njaay Mbàkke ne ko fas naa yéene kooki nga xam ne moo nara doon way jur wu jigéenu leer googu nara ramu géej ak jéeri du génn néegab Maam Maara Mbàkke bi nga xam ne nun ñépp noo ko bokk. Tafsir Mbàkke Ndumbe ne ko loolu day boo ko defoon mu baax. Maam Anta Njaay Mbàkke ñëw ci Maam Mor Anta Sali ne ko dama doon ñaan ndigal, su ma ko amee ma dem doxi koo xam ne day ñëw wettali ma ci kër gi, ma ànd ak moom nu jaamu Yàlla fi yow. Xaadi Mor Anta Sali ne ko bëgg naa jàng katab alxuraan de. Mu ne ko ki ma fiy indi na mu mel népp bu ñëwee dina dëppook la nga bëgg yow Xaadi Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali ne ko am nga ci ndigal. Mu dal di dem ca njaboot ak soxna Asta Waalo Mbàkke, tànn fa ku ñu wax Jaaratu Leehi. Waaye nag booba ña ngi koy woowe soxna Mariama Buso. Ba mu fanaanee ba bët set, mu ne ko bala ma laa wax li ma tax a jóg, dañuy ànd wàcceb kaamil. Bañ ko àndee wàcce ba 5 heures, kaamil ba doog a jeex. Mu ne ko dama bëgg nu ànd dem nga wettali ma ca kër ga, nu ànd jaamu Yàlla fa Mor Anta Sali. Fekk Maasta Waalo dem na ca tool ya ba wuti matt ak yu demee noona. Maasta Waalo Mbàkke mi way juru soxna Awa Buso, soxna Mariama Buso, jàmbaar la woon joo xam ne da daan takku ba dëgër, di dem ca tool ya, bu gisee lum soxla ca gàdd ga mbaa ca daqaar ga mbaa ca guy ga dina yéeg ajji ko. Moo mën góor ña ca tool ya, moo leen mën ci téere yi. Kooku nga xam ne mooy way juru Maam Jaaratullaahi di Maam Asta Waalo Mbakke. Ba mu ñëwee jóge ca tool ya, fekk soxna Anta Njaay Mbàkke ak Maam Jaaratullaahi di waxtaan ca loola.
Mu jàngal ñi mu fekk ñuy jàng xam-xam, mu jàngal leen ñoom ñëpp ñu dem. Mu ne leen: "Ah, lu ngeen di discuter nii? Maa ngi jégglu ci waxin wi. Lu ngeen di waxtaan nii?" Maam Jaaratullaahi ne ko moom dina leen na daf ma bëgg yóbbaale nu ànd jaamu Yàlla fa borom këram Mor Anta Sali. Maam Asta Waalo ne ko: "Ah, lool day dara nekku ci. Kii day sa mag la, du la woo ci loo xam ne dalay lor. Àndal ak moom ngeen dem liggéeyal Yàlla." Coocee la Maam Jaara nangoo mbir ma. Ñu woo kilifa yee, ñu def la ñuy def. Ñu dajale gawar ga leen war a indi foofu yi nag ci Mbàkke Bawal. Ba ñuy ñëw bay jub Mbàkke, bët a ngi waaj a set. Julli suba jot. Maam Jaaratulaay yëkkati loxoom, nee na gawar gi taxaw ñu julli suba. Gawar ga taxaw bañ jullee suba ba noppi, mu jël kaamil ba jàng la mu war a waqaf. Bam noppee ca loola moom Maam Jaaratullaahi, bam noppee ca loola moom Maam Jaaratullaahi, mu ubbi kaamil ba di xool ay mbiram, fekk fa aaya ju mel ni: laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kaana yarjoo laaha wal yawmal axira wa sakara laaha kasira. Yàlla nga naan jaami Yàlla yi, jox naa leen rasulullahi muy seen royuwaay, seen lépp dee leen ko roy ca Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Maam Jaaratulaay xam ne juróom yenent wéy na, kon ab yenent dootul am. Waaye mu gis jant bay leer ca penku, mu xool jant ba yëkkati loxoom ne fas naa fa yéene jur ku mel népp jant. Ànd ak yéene jooja lu jiite muy àgg. Loolu yi lay yéene ca digg àll ba, ca barab boobee ñu doon jullee suba. Ba mu yegsee ca kër Xaadimu Mor Anta Sali, la daldi wàccee Maam Anta Njaay Mbàkke ca lu mel ni taxan ak bojj ak root ak togg. Mu wàcce ko ca ne ko bul defati dara, maa lay defaale lépp. Yàlla àtte benn bis, Maam Mor Anta Sali am aw gan ñu war leen a tàngalal kafe. Fekk jëndoon na ñetti gaal yi dénk. Genn gaal gi Maam Anta Njaay Mbàkke moo ciy def ay yéreem. Genn gaal gi Maam Jaaratullaahi moo cay def ay yéreem. Genn gaal gi Soxna Faatu Isa Jóob moo cay def ay yéreem. Mu ñetti soxnaam yooyu. Yàlla àtte bi gan ñi yegsee tañ war leen a tàngalal kafe. Lépp lu tudd matt tañ war caa tàngal kafe ga daa tooy. Maam Anta Sali ne nañ tàngalal gan ñi kafe. Maam Jaaratullaahi wet gu mu song rek gis na matt mépp daa tooy ndax daa tawoon bay dooga si wet. Maam Jaaratullaahi moomu daldi jël gaalam ga sotti yére ya ëmb ko, dajji gaal ga tàngalal ca kafe gan ña, jox leen ko ca waxtu wa ko Maam Mor Anta Sali soxlaa, te kafe ga tardewul. Ñu demaat ba jëmmi jamono, Maam Mor Anta Sali amu gan, ñu rey leen ab gàtt, ñu war koo toggal gàtt bi, moom Maam Mor Anta Sali mu ganalee ko ganam ña. Matt mes ko togge jàppandiwul. Këll bi nga xam ne moom la Maam Asta Waalo joxoon Maam Jaaratullaahi, Maam Jaaratullaahi nara xar këll ba ngir togge ko gàtt ba. Far xelam dem ci ne am na njaqalu defoon koraay ba mu fees dell, bokkoon na ci bagaasam yi. Njaqal koraay loola, koraay mooy doomi witteen. Njaq loolee la sotti koraay boobee lañu togge gàtt ba.
Ñu jox ko gan ña ca waxtu wa ko Maam Mor Anta Sali soxlaa, moom mi boroom këram. Àddinay dem ba am benn bis aw gan ñëw Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke boo ko déggee ab dëkk la bu nekk diggante Mbàkke ak Njaaréem. Tur wi jëmmi xur la, waaye ab dëkk la, am nay forage ak courant ak lépp. Ba ñu toxee Mbàkke foofee la waa ahlu Mbàkke dëkk ak Maam Mor Anta Sali, def nañ fa 8 at. Yàlla te gan ñi kër gu ñu dem ci Xuru Mbàkke di ñaan ndox, ñu ne leen ndox amul. Waaye am ku leen digal ne leen dem leen ca kër gee di kër Jaaratullaahi, bu ngeen demee laajte ku ñuy wax Soxna Awa Buso, bu ngeen ko ñaanee ndox moom dina leen may ndox, fàgg ko tab ndox la. Gan ña ñëw, Maam Jaaratullaahi xool leen xam ne ñii seen kaale yi ak seen bagaas yi ay jullit lañu. Ñu ñaan ndox. Maam Jaaratullaahi tàggu Soxna Anta Njaay Mbàkke ne ko ndax ma may leen ndox? Yaay saa kilifa, boo ma digalee ma may leen, boo ma digalul ma bàyyi. Soxna Anta Njaay Mbàkke ne ko yow ya ndox mi yaa koy root, yaa ma noppal ci lépp, mën nga leen a may ndox bu la neexee. Maam Jaaratullaahi may leen ndox, ñu sotti waale satala gi Maam Mor Anta Sali war a jàppe, ndax Maam Jaaratullaahi da ko daan tàngal ndoxam njàpp, bu yor yor bu dang jotee tegal ko ko ca naaj wa, bu jàpp jotee fekk ndox mi tàng. Ña doon ñaan ndox sotti waale satala googa, bàyyi fa xottu satala ga. Ba ñu demee ba julli tisbaar jot, Maam Anta Sali ñëw jël satala ga, bi mu ko nee jàkk rek mu oyof toy, mu gaawantu tegaat ko ci suuf. Xam na ne Maam Anta Njaay, Maam Jaaratullaay yëgul ne satala gi amul ndox, te bëggul mu yëg ko di ca am ab diis diis. Ndekete Maam Jaaratullaay mu nga ci néegam, la rido bay wàcc ma ngay seen ci biti. Maam Jaaratullaay daal di daw jël goj ba ak satala ga, daw wuti teen ba di wutali Maam Mor Anta Sali lu mu jàppe. Ndekete na mu laxase satala ga goj ba, laxas ba baaxul ndax fitna jaak yàkkamti ga ak tiitaange la, ndax bëggul dara lu naqari boroom këram. Mu sànni satala ga di wutim ndox rek, satala ga dem moom dong. Maam Jaaratullaay àndaat ak tiitaange ca loola ak tiitaange ja mu yoroon, muy yóotu satala ga. Dewnde ji mu taxawoon ci pindab teen bi ritax, Maam Jaaratullaay tàbbi ca teen ba. Waa Xuru Mbàkke gépp yuuxoo, ñépp yuuxoo, daw Jaaratullaay tàbbi na ca teen ba, tàbbi na ca teen ba. Ñii di yuuxu, ñii di bay seen bopp ci suuf, fu ne waay diir jaw fa. Ñii di xaacu yuuxu, ñépp yuuxu, coow li ne ñoll ci bindab teen bi. Maam Jaaratullaay nga ca biir teen ba te naan leen déglu leen. Nit ña ne ah, am na koy wax ci biir teen bi de, déglu leen, am na koy wax ci biir teen bi de, déglu leen. Ñu déglu muy baatab Maam Jaaratullaay. Maam Jaaratullaay ne leen déglu leen, ñépp ne déglu lañu, ñépp déglu. Mu ne leen dammuma, rëquma, te ndox mi wonnuma, te maa ngi ànd ak sama sago.